Tegal la si lenn.
Xam nga lu waral ma laaj la loolu?
Bàqu dóor omi suuf.
Dafa bëri mbayaarkat yu commencé woon teggi seen xaalis te dañoo tegoon ci Pokola. Mais biñ déggee dafa blessé, seen xel dalul, mu bëri coow. Moo tax comme yow yaay kaddu Pikine, yaay lépp loo wax lu
Joos, même tuuti rek maa ngi
Dafa blessé, dafa blessé contre Liss Ndiago, mu dóor Liss mu daanu.
leer.
Bi mu blessé contre Liss Ndiago, da koo dóor mu daanu. Ma koy nuyuwaale, suma rakk la nag, mais man xam naa ni dara jotu ko.
Kon baax na. Kon mën nañ
Tey ku seetaan jàkkaarloo bi, parce que man nekkuma fii, génn naa. Ku seetaan jàkkaarloo bi rek di nga xam ne tey Pokola bii nii amul dara lu ko wokk, dara xuriwu ko. Ku gën a sawar sa adversaire moo gën a sawar adversaire am bi, tëb na lu nekk mu def ko.
Dégg naa de.
Mani Pape Sarr ba anniversaire ñëwee.
Mais beneen bi may ñëw ba tey mooy ba tey ci yow laay ñëwaat, Pape Sarr. Mooy tey dama gis ci biir jàkkaarloo bi, Pokola dafa mel ni ku xiif Talfa.
Ñoom ñaar ñëpp a xiifante.
Waaw, Pokola dafa mel ni ku xiif Talfa. Ndax loolu moom ngeen moom la booy bi nar a indi ci làmb ji wala?
Moom la war a loolu duñ ko wax fii, dañ koy bàyyi ci loxo encadrement mi. Waaw, mu ngi loolu yëpp mu ngi ci loxo ay magam ak ay encadrement am yoo xamante tey ñoom ñoo Pokola ñooy des ci digg géew bi. Lu muy indi moom, wax dëgg Yàlla, du si live laa koy wax, wax dëgg Yàlla.
D'accord, léegi Pape Sarr, léegi Mbaye Seye, may ma ko tuuti, Pape Sarr. Dañoo gis waa Pikine yëpp topp Pokola. Waa Parcelles yi, boo gisee Gora Mbaxal, man maa ko woo. Parce que man maa taal live bi, gaa yëpp ñëw fi, Papi ñëw, parce que Gora ak Papi dañuy neexal live bi, parce que Gora day supporter Parcelles, Papi di supporter Pikine.
Pikine.
Comme man Pikine laa dëkk te man Pikine laa faral, man am na yoo xam ne du ma ko mën a def. Pikine Dakar ñëw, yow ma ñëw, ñu waxtaan ko si kaf ak ree ak si sport. Est-ce que parce que lépp day rafet, lépp lamb la, benn bis la.
Yoon bi Pokola fi nekk.
Non, fii dafa war a naaj sax.
Ah ah man Pikine Non, wuy ma, Pikine loolu ñëpp xam nañ ko, man Pikine laa faral. Est-ce que comprendre? Man Pokola mooy sama mbër, man damay jël sama xaalis jox ko Pokola, loolu amul problème, coo jibul. Mais man bu ma taalee live bi, yéen ngeen ñëw, man mënatuma wax. Parce que yéen sumay grand ngeen, même bu dul dara da ngeen di sonn si làmb, dem leen gis yéen ñëpp, ku su mel ni yow, ku su mel ni Papi Ndiago, ku su mel ni surtout yow Pikine Dakar, yow ku ma jox cër nga xam nga loolu. Yow damay def naka dul su noonu sax nga woo ma téléphone ma Paul, su ma sañoon nga doxalee nii, booy live doo doxalee nii, doxalee nii, doxalee nii, parce que ñii ñi ñu ngi lay bàyyi xel.
Dëgg la.
Parce que booy live ba ay Modou di si dugg, ay Siteu di si dugg, ñëpp di si dugg, kon sa live ñii ñaa ngi koy seetaan. Kon booy live nii ngay doxalee. Moo tax man tey damay taxaw taxawaayu neutre, bàyyi leen ngeen waxtaan si làmb. Yow Pikine tey Pokola nan ngeen ko gisee?
Dëgg la.
Pokola mi mu gis tey jii nii dafa aalu. Man gis Pokola mu bett ma lool. Pokola lan la, lan lañ ko dee ak Pokola fa ngeen ko làqoon semaine bi yëpp? Loolu laa bëgg xam.
Waaw, léegi dama lay bëgg a wax si benn affaire bu ndaw, affaire blessé boobu ngeen di wax. Tey Bourguel ba mu jëlee micro bi dafa ne dégg na ay rumeur yi daw, mooy am na ci ñuy waaj a dugal médical. Pokola dagg jeng yi, tëb naaw, dóor oom yi, bàqu njuug, wàcc, dóoraat oom yi, jóg, war na ni dara jotuma, war na Sénégalais yëpp ku dara jot xam nañ ko. Ba mu duggee signature bi ba léegi deful, waxul, jógul. Ba moo Pokola ba ñuy wax lay doog a jóg. Ñu ngi fa woon, ñuy gis pape ngi nii, xam na baax lu may wax. Bàyyi kii du bëri si Pikine Dakar moo bind leen ngeen téye Talfa du bëri.
Mais Pikine la moo tax ngeen du bëri si?
Yéen bu leen yaakamti jug boobu, jug boobu bu leen ko yaakamti jug boobu.
Waaw, baax na. Léegi coach Bakary, ñoo ngi lay ziar. Coach Bakary, xaaral ñu dalal coach Bakary, après ñu bàyyi Pape Sarr mu àggali. Coach Bakary, ñu ngi lay ziar.
Bakary ñu ngi koy béggee.
Coach dafa tëj micro bi. Pape Sarr, kon àggale.
Coach non, tëjul micro bi.
Da ko tëj kay.
Oui.
Waa.
Si da ngaa tëj kay.
Bu Mais Pikine Dakar.
Da ngaa tëj, xëy na daa jàpp.
Waaw.
Pikine Dakar.
Waaw.
Lan moo tax nga ne Talfa du bëri si? Foo ko teg?
Non, dama ko xam, ñun ñu ngi woon signature ba, pape ngi nii, du ma bàyyi ma fen.
Parce que sànq.
Mais Pikine kon nga ni Pokola Talfa du bëri si
am na ku fi ne Talfa.
Ma Paul maa la ko wax.
Waaw.
Bu Pokola mooy na bu Ama wa des. Médical bu Pokola mooy na bu Ama wa des. Takkal téere.
Yow da ngay dox sax di nelaw, dama tëddi, bàyyi mbedd bi. Duñ sa morom ci lenn, ñun duñ sa morom góor a maxa ci lenn. Ñu dañuy làmb, làmbantu, ñu dañuy làmb.
Léegi yow Pikine Dakar.
Làmb lañ xam.
Pikine Dakar sànq.
Arène nationale. Kon nga war a
Su ma juumul Papi Ndiago la. Pikine Dakar, déglu ma, dafa mel ni Papi Ndiago la, nee na Talfa dafa feebar, mais Gora Mbaxal nee na Talfa lu wokkul dërëm wokku ko.
Sarr, maa ngi jégalu de Sarr, bàyyi ma ak booy rek Sarr. Sarr, baal ma ak yow. Grand nice Sarr, baal ma ak, bàyyi ma ak booy rek Sarr, yow maa ngi jégalu. Bàyyi ma ak booy rek.
Booy, bàyyi naa la
Dañoo toog plateau. Nga ne
Mais Gora, dajal micro bi, Gora, dajal micro bi.
Ma ne ko Pape Sarr day toog teg ay njaram, teg lu seddam, man ma dox mission bi, man Pikine Dakar. Pape Sarr, loolu laa ko sant.
Pikine, bàyyi naa la.
Dolli naa ko suukar njar mi, dolli naa leen suukar njaru Pape Sarr bi. Participé naa suukar njaru Pape Sarr bi, dool participé naa suukar pour booy yi ñëw leen.
Ñun bu ñu dolli matal nañ.
Pikine ñëwal.
Mais Pikine Dakar, tontu woo ma de.
Maa ngi lay déglu, ñëwal.
Waaw.
Gora Mbaxal sonal nga.
Talfa dafa feebar. Yaa ngi may dégg? Talfa dafa feebar, Gora Mbaxal ne ko Talfa lu wokkul dërëm wokku ko. Yow nga ñëw ne ko Talfa du bëri si loolu, fan nga ko teg ak lan moo xew?
Ndax ñun dañoo topp làmb, dañoo xam làmb. Ñun dañoo xam mbër bu nekk si làmb ak xam mbër bu nekkul si làmb. En tout cas lu su mënti am. Ñun le 12 dañuy takk suñu ngem daagu ba arène nationale, ndax ñoo ko fa am. Te ñun foofu ñu ne dañuy làmb.
Da ngeen di làmb.
Alxuraan, dañuy làmb. Te ñuy làmb ñi ñëpp su Pikine lañuy roy. Papi, waxal.
Mais Pikine Dakar, est-ce que xam nga Talfa ci li mu wax ak kanamam mooy combat yi mu mës a jaar yëpp, ci combat bi la gën a am confiance ci làmbam?
Non, dafa juum. Combat bi mooy gën a am lu ko si bett. Combat bi la jëlee pression, ñamul jàkkaarloo booy bi wax ak moom franchement nànk, mais pression lay génnee. Xanaa xamu leen nit. Ah, doo leen liir nit.
Pikine Dakar Maa ngi jégalu. Pikine Dakar, maa ngi jégalu. Talfa dafa bëree presque ñaata ko avant ba muy dafa bëree Mbaye Tine, ñëpp gis nañ signature am ak Mbaye Tine nu mu fa demee, n'est-ce pas? Mu ñëw, Yàlla may ko ndam ci kaw Mbaye Tine. Gis nañ nu mu bëree, nu mu signature, nu mu defee ak nu mu doxalee yëpp, nu mu bëree, ñëpp gis nañ ko. Mu jóge si Mbaye Tine ñëw am Youssou Ndour, ñu gis nu mu signature Youssou Ndour, mu ñëw, Yàlla may ko si defet. Ñu gis signature bi moom Pokola de boobu la ñu ngi signature, ñëpp naan Pokola nii, Pokola naa. Mais est-ce que yéen a ngi seetlu Talfa bu baax a baax a baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi analyser làmb bu baax?
Merci.
Coach ñëw na de.
Maanaam bu fekkoon tey man déggoo ma ne man tey ba ma demee signature man li ma gis Talfa Pokola, ay supporteru Talfa dañoo découragé parce que ñoom xaaruñu woon loolu noonu seen mbër, parce que ñoom ñu ngi gisoon seen mbër si leneen, parce que lii nii du stratégie, parce que dañ leen fay xaalis.
Wàññi Papis.
Ku si nekk tey xale boo nekk si état dëgg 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 dëgg, boo taxawee bu la cuqee bu la cuqul lépp, da ngay wane ne yow yaa ngi si état, xale bu ndaw nga. Te Pokola dafa ñëw wane ne man dama nekk si état ndax xale laa. Comprendre nga? Talfa nag ñun ñii doon ko xaar ba xam ndax tey Talfa maanaam tey bu ñëwee signature bi dinañu wan tey, te parce que ñu ngi si dernier réglage lañ nekk nii. Combat bi le 12 la, n'est-ce pas? Li des bëreetul. Kon tey Talfa bu ñëwee waa mbës, kon Talfa bu ñëwee tey signature war na mën a wan ay supporters am, wan waa Parcelle, wan ñun ñi nga xam ne ñooy supporter Pokola sax dinañ am xel ñaar.